Ci li nga xamante ne mooy wàllu état, ndax loolu jàppoo ni moo tax lii yëpp am?
Déedéet, mënu ma jàpp ni la lenn moo mën a tax. Man daal li ma xam mooy li mu am ñaaw na, ki ko def ñàkk a bokk ak moom xalaat la. Xalaat bi ban façon xalaat la xamaguma ko, ci loolu laa mën a tënk pour le moment ba ñu gis leneen. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Mbacké Ndiaye moom ci.
Waaw, gis ngeen ni sëñ Mbacké Ndiaye moom moo ñëw léegi, nekk koo xam ne homme politique, nekkoon fi tamit également, yore woon normal tàkk, nekkoon ministre ci nguuru Abdoulaye Wade. Moom tamit mu ñëw daal di fësal naqaram, wane ni également donc li nga xam ne moom moo dal ci kaw presse bi, ndax presse bi du ci kaw Maïmouna Ndour rek la dal, waaye itam ci kaw presse sénégalaise bi yëpp la dal. Mu daal di koy naqarlu bu baax a baax.
Alors jërëjëf, kooku nag moom mooy monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye. Bu ñu paree ci moom, dañuy jël beneen kilifa jiite li nga xam ne moom mooy Walfadjri. Monsieur Diop, ñu ngi lay nuyu, yaa ngi en direct ci Sans Limites TV.
Maa ngi lay fay bu baax, alhamdulilah.
Alors li ñu yeewoo tey moom mooy mbiru suñu consort bile nekk itam directrice générale bu 7TV di Maïmouna Ndour Faye. Naka nga gisee mbir mi?
Enfin, information la booy dégg ak naqar. Pour la bonne et simple raison que ni ki mu dal ci ñun la bokk, journaliste la. Beneen bi mooy jigéen la boole ci. Agression nag su amee ak fu mu mënti jógee, ak fu mu mënti dal, defe naa ne li war bépp doomu aadama muy l'humain mooy nga condamné ko, et nous condamnons fermement ce qui est arrivé à notre consoeur Maïmouna Ndour Faye. Beneen bi mooy Maïmouna dafa nekk man ku ma xam bu baax parce que jaar na Walfadjri. Mais boole ceeg man dama am une relation bu am solo ak moom. Ndax musuma dégg dara lu dal ci kaw Walfadjri te moom jëlul téléphone am woote, xool lan moo xew ak lan la ci mën. Man mii keroog bi ñu may convoqué commissariat central, war naa jege at léegi. Daf ko jaraloo mu taal otoom ñëw baag si. Donc loolu su ma xëyee suba yow rek yem ci photo mu tëdd, deret wër ko. Naqar bu méttee métti laa ci am. Leneen bi mooy il faut que je crois autorité yi fexe ba yu mel nii su amee ñu enquête ko ba xam exactement kan moo ko def. Ndax li ñuy tuddee impunité mooy waral yu mel nii di am te di bari. Ndax bu ñu xoolee ci weer yi ñu génn rek, bari na ay journalistes yoo xam ne dal nañ seen kaw, gaañ leen. Xëy na ampleur bi te tollu woon ni te Yàlla buñ ko tolati. Mais defe naa ne moment boobu bu ñu defoon enquête yi ci war, ñi ko def ñu jaar leen yoon ci yoon, xëy na dina tax yu bari ñu bañ cee àgg. Mais dafa mel ne ñi nga xam ne ñooy dal ci kaw journalistes yi, di dal ci kaw entreprise de presse yi, j'ai l'impression que ñoom seen bopp dañu am sentiment wu ne dara du leen ci fekk. Loolu nag taxul ma wax ne ñii ñoo ko def wala fii la jógee. Parce que man bu agression amee rek dama naan mën naa jóge fu ne, mën naa amee ci la. Li am solo mooy déglu ñi nga xam ne ñoom ñooy yor mbir moomu. Suñ defee enquête yi ci war ba xam ñan la, su boobaa dinañ xam ban taxawaay moo ci war a am.
D'accord. Alors ñi ngi ñuy dégg tey ci subaak léegi ba ñu déggee sax ñu naan yàgg na jot ay menaces ba mujj noonu sax porte plainte contre X. Mbir yooyu boo koy dégg en tant que itam jigéen, lan la lan, c'est-à-dire yéen vous en tant que DG, la mooy nekk seen xalaat ci mbir mi?
Non mais de toute façon, li mu wax noonu mooy li am. Parce que à travers les réseaux sociaux yi demee noonu sax daa nga gis ay nit di bind di jëmale ko ci moom. Mais dama ne loolu du tax mukk nga ne c'est forcément lié à loolu. Sinon bu fekkee ne noonu lañ defee rek, jërul enquête. Ku nekk da ngay defal sa bopp sa enquête. Te man dama gëm ne yu mel nii li am solo mooy bàyyi ñi nga xam ne ñooy enquêteurs yi. Ñoom buñ ci defee liggéey buñ ci war a def, dinañ xam ba xam lan moo ko, kan moo ko def ak yan raison moo tax mu def ko en réalité. Loolu laa bëgg a wax. Beneen bi mooy wax naa ko sànq, mooy bari na ay journalistes sénégalais yoo xam ne depuis plusieurs mois ñi ngi jot ay menaces, ay insultes. Alerté nañ plusieurs fois. Parfois nga gis les organisations de la presse ñu génn def ci ay communiqué. Def nañ ci ay communiqué plusieurs fois d'ailleurs di alerter contre ça. Mais taxaw bi ci autorités yi war a taxaw, mosu ñu ko ñee taxaw. Boo fàttali ko yàggul dara, am na suñu benn consoeur boo xam ne ay alkaati ñoo dal ci kawam. Ba gaañ ko, mooy ki nga xam ne moom moo nekk Seneweb.
Oui, Absa.
Voilà, keroog bi ñu ko laajee ministre de la justice, dégg nga lam ci wax.
Ba tax sax amoon une réaction des journalistes yi nga xam ne ñoo nekkoon ci place boobu. Yu mel noonu su dee am ñu koy seetaan, wala mu mel ne ñu koy def dafa am benn voile d'impunité bu ñu leen sàng. Mais day dem ba jur loo xam ne xëy na mënoon naa ñàkk. Mais lu ci mën ci am moment bi, je crois que li may mun a gën a soxla mooy le soutien de tous ses proches, sa famille particulièrement, mais également le soutien de toute la famille de la presse. Li ci des nag liggéeyu enquêteurs yi la, ñoom ñoo koy defal seen bopp.
D'accord, merci beaucoup monsieur Diop.
Jërëjëf.
Merci, merci beaucoup. Le DG Moustapha Diop bu Walfadjri moom nag la ñu doon dégganteeg, mu doon ñëw ci li nga xam ne moom mooy mbir yi, naka la ko jàngatee ak itam ban taxawaay la ñu ci daal di war a am ñoom en tant que itam ay kilifa jiite li nga xam ne moom mooy kër yu mag yi. Lee ñu ngi taaxeerlu ba tey ñeneen ci ñi nga xam ne dinañu ñëw fi nga xam ne moom mooy fii ci 7TV. Ñu ngi leen di xaarandi en attendant naka la ñu jàngatee li nga xam ne moom mooy mbir mi. Voilà, ba tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy 7TV. Mbokk yi, ngeen taaxeerlu tuuti, ñu xaar ñeneen ci ay kilifa yoo xam ne ñu ngi ci biir. Bu ñu génnee, lan la ñu mën a wax ci mbir mi nga xam ne moom moo am dal ki nga xam ne moom mooy Maimouna Ndour Faye, nekk directrice bu 7TV. Way leen di taaxirlu ci kanam wala rek ngeen daal di réagir ci waxtaan bi le. Bu ko defee itam ku nekk daal di joxe sa xalaat ci li nga xam ne mi ngi bëgg fréquent ci réew mi. Ku nekk itam di ci wax. Dégg nañ sànq bu baax itam ki nga xam ne moom mooy Pape Djibril Fall na mu ci àddoo, Daouda Mine moom itam ñi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko ci réew mi, kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati jëmale ci li nga xam ne moom mooy mbir mi. Dégg nañ bu baax itam ki nga xam ne moom mooy le DG Moustapha Diop bu Walfadjri, kàddu yi nga xam ne moom itam daal dina koy wax jëmale ci mbir mi nga xam ne moom moo daal suñu consort biré di Maimouna Ndour Faye. Dañuy continuer ba léegi di jël ñi nga xam ne ay directeur lañu wala sax ay journaliste plutôt te nekk ci fi nga xam ne moom mooy ci kër taskatu xibaar yi. Bu ko defee itam ñu daal di leen jël, ñu wax ñu exactement rek naka la ñu gisee li nga xam ne moom mooy mbir mi ginnaaw émission bi nga xam ne moom moo am démb, te ki ko doon amal nag di Maimouna Ndour Faye. Tout juste après émission bi ba muy ñibbi ca la ñu ko daal di agressé. Mu nekk nag mbir mu doy waar, mbir moo xam ni sénégalais yi ku nekk itam ma nga cay wax. Dañuy continuer rek daal di jël ñi nga xam ne ay directeur lañu, ñu wax ñu naka la ñu gisee mbir mi nga xam ne itam moom moo am ginnaaw kat bi nga xam ne itam Birahim Touré daal dina koy yëkkati, président Déthié Fall moom itam daal di ci ñëwaat, daal di wax exactement naka la gisee li nga xam ne moom mooy mbir mi lee. Dañuy continuer ba tey di leen jël, bu ko defee rek ñu daal di ñuy wax naka la ñu gisee li nga xam ne moom mooy mbir mi nga xam ne moom moo am démb fii nga xam ne moom mooy ca kër Maimouna Ndour Faye, ginnaaw ba mu doon amal li nga xam ne moom mooy ab émission. Moom nag yàgg naa jot ay menaces, comme niñ ko faral di waxee à chaque fois, saa yu defee émission ba pare rek dafay jot li nga xam ne moom mooy menace, soit mu invité ku bokk ci gouvernement bile wala sax mu bokk ci keneen. Alors ñu continuer jël ñeneen ñi nga xam ne ay taskatu xibaar la ñu paasan. Maa ngi lay nuyu bu baax, man la Albourakh Ndiaye bu Sans Limite. Dama la bëggoon a jël en direct, bu ko defee nga wax ma mbir mi nag nga ko jàngate. Maa ngi fii ci 7TV ginnaaw agression bu Maimouna Ndour Faye. Jàngat bu njëkk bi lan la?
Waaw Albourakh, maa ngi la nuyu bu baax. Moom connaît le cours. Mais comme on dit, comme c'est exceptionnel, on va dañ ci joxe suñu xalaat. Je viens de voir des images yoo xam ne assez difficiles. Dama am impression sax que Maimouna moo xaw a filmer image yooyu. Je vois mais moo deret di tuuru bu baax. Donc damay wax ne Déjà li gën a am solo, Yàlla génne ko si. Mu génne si jàmm ak salaam. Mën a dellu si njabootam ci jàmm ak salaam, mën a reprendre liggéeyam ci jàmm ak salaam. C'est quelqu'un qu'on connaît depuis quoi, depuis 2005, à ses débuts, hein, 2005, 2006 à Walfadjri. Et jàmbaar la mu boo xam ni góorgóorlu na ba agsi fii quand même, on a énormément de respect à son endroit. Maintenant, il y a une chose qui fait très mal, c'est que et c'est ce qu'on dira.
Baye, doo rondu tuuti rek, bu ko defee déggante bi gën a neex, dafa mel dafa am écho.
Waaw, je
Là c'est bon, allez-y.
Defe naa ni tane na.
Oui, c'est bon, c'est bon.
Voilà, donc dama doon wax ne Maïmouna ku ñu xam la depuis muy tàmbali 2005, 2006 fële ca Walfadjri. Yàgg nañu ko xam, sunu wëllëre la bu yàgg. Boo xam ni jàmm rek la ñu sekk ak lu baax. Donc Yàlla dogal na aussi mu nekk ku jàmbaar ci jigéen. Am fu mu déparé ba fi mu agsi nii tey. Léegi nag, quelles que soient les positions des uns et des autres, ñu d'accord ci, ñu bañ a d'accord, moom sax xam na ni man ak moom d'accord ñu ci ay positions par moment. Mais je la respecte énormément par rapport à son dévouement, ses convictions et son engagement vis-à-vis de son travail. Après, li ci des nag moo ne Sénégal, képp koo xam ne a ngi fi, am nga droit wax sa xalaat. Léeg-léeg nga wax xalaat boo xam ne man duma ci d'accord, comme nga wax xalaat boo xam ne dama ci d'accord. Àdduna du yàgg ba nit ñi duñu mën a wax seen xalaat. C'est pas possible. Sénégal, dictature bu munti doon, de tout bord, de tout camp, de qui que ce soit, de quiconque, munu fee am. Ñun dañoo, Yàlla dafa def ñun daanaka ñun ñoo jiitu ci civilisation ak sens républicain tubaab yi ñuy wax ni. Ba ci sunu maam yi di dund ca jamonoy empire du Ghana la ak empire du Mali. On parle du 13e siècle. Tubaab yi 17e la, 16e la, 17e, 18e siècle. Kon xam nga ñun raw nañ leen lu yàgg. Donc jiitu nañ leen ci lu bëree baree bëri. Donc ñu ni mel nag mënuñoo, par exemple jigéenu Sénégal ñoo njëkk a voté daanaka jigéenu ñenn ci Europe ba ci France ak ñeneen ak ñeneen. Donc ñun mënuñu tey di nekk ci dëkk boo xam ne duñu wax suñu xalaat. Rawatina nag la liberté de presse bi nga xam ni dañ kaa scandé partout dans le monde et dans toute l'humanité. Beneen bi ci des aussi moo di ne, bon, au vu de comment on m'a expliqué la situation, moi j'ai du